Laa fi fekk, mais jël nuyoo bi teg ko ci loxo coordonnateur F24, mu yóbbaale ñu ñun ñëpp, parce que parti yëpp mën nañ confondre ci moom ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Di leen sant waa Walfadjri, di leen delloo njukkal, di leen wax ne am ci lu ko lu ñu rus muy yéen. Ruse leen seen bàyyi bu baax ba seen muy Sidy Lamine Niass, ruse leen askan wi nga xam ne ñoom ngeen nekkal, ruse leen ngeen bàyyi la ngeen doon def yëpp, ñëw ànd ak askan wi ci héritage bi nga xam ne moom la Sidi Lamine bàyyi. Cheikh Bara nag moom dafa mel ni du benn nit a ko complot, benn bëgg la boo xam ne dañoo xamul ni jamonoy doxe. Ñu ni ku demul école doo xam dara. Mu ni moom intellectuel arabe la bu dëkk ci réew mi, bokk ak ñëpp comme ni ngeen ko waxee léegi, bokk ak man mii, bokk ak Ousmane Sonko, bokk ak ñëpp ñi nga xam ne ñooy nit ñu baax. Am sëriñ, sëriñam fonk ko lool. Mbir mi sëriñ bu nekk wax na ci, sëriñ bu nekk ñaan na ndax taxawaayu Cheikh Bara. Cheikh Bara nekkul ci lenn lu ngeen koy sikkee, luñ koy xeebe, kon du nekk Walfadjri, parce que bu nekkoon ci lenn luñ koy xeebe, Cheikh, xam nañ ci yow fu lañu day loolu sa bàyyi nanguwuloon doo ko nangu. Mu nekkal nag askan wi, di jariñ askan wi, taxawu askan wi. Waaye dafa am benn nit boo xam ne ku ko jege ñu seet jël sàkkal bu tudd Ousmane Sonko. Ku ni moo baax, ñu xoole la bët beneen. Ku ni jàmbaar la, ñu xoole la beneen bët. Pourtant Yàlla day noppi na te waxul kenn dara. Lii ñuy def naan nañ libéré Cheikh Bara, dañuy sabablu rek, te sabablu dañ ko sant ku nekk, waaye Yàlla noppi na. Parce que koo xam ne bëggulaa teg bët, Yàlla may la ngay dund ba léegi, te fu mu la yóbbu doyaloo, fu mu la yóbbu doyaloo. Rajo nit mu toog ñu ne day yalwaan, Yàlla sutural ko, mu dem ci assemblée di fa liggéey liggéey boo xam ne convaincre na ñëpp. Te wax naa ko benn kilifa, dama ne kilifa gi, man bi ma nekkee ministre 2005, mu ne ma waaw, ma ne ko woolu woon nga ma, te booba fekk na ma politique ba nekk ministre, te boobu kenn xamul fu Ousmane Sonko nekk. Kon lii mu am, Yàllaa ko ko may, nañ ko nangu. Kon waxuma la moom ci boppam, ñii jéem nag laay wax de, ñii jéem te fàtte ni Yàlla noppi na. Dama ne la waxuma la moom ci boppam, waaye dañ ne ku ne Ousmane Sonko reconnaître naa li ko Yàlla def, ñu faagaagal la. Loolu nag finalement dootul doon sa digganteeg Ousmane Sonko, sa digganteeg Yàlla la. Yéen a ngoog, Yàlla ngoog, yéen a ngoog, Yàlla ngoog, yéen a ngoog, Yàlla ngoog. Te nag commencement la. Te Oustaz Assane nag, war ngeen di wax nag, war ngeen di dem ca diine ji, ndax dañ ne soo rëddee, su Yàlla rëddee nga far, mu rëddaat nga far, bu yëpp ca tegoo ñetteel ba ku muy far, yow miy far lay far, yow miy far, yow lay far, mu far jeex. Xanaa bu la faree wax di jeex, xuloo dootul am. Wasalaam.
Voilà, ñu jaajëfal bu baax a baax soxna Aïda Mbodj, nekk njiital AND, di parti politique, nekk itam ancienne député à l'Assemblée nationale, ancien ministre. Kon ñu di la jaajëfal bu baax a baax ci kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati. Ñu fàttali ne itam am na ay ñeneen ci ak njabootu Cheikh Bara Ndiaye sax ñoo xam ne teew nañ fi, waaye nag dafa xaw a guddi. Bokk na ci ñi nga xam ne noonu Cheikh.
Waaw, kii muy Cheikh Djibi, moom mooy rakk Cheikh Bara, moom Cheikh Bara ñoo bokk ndey baay. Kële nag moom moo fi représenté waa kër Daaru Assane Ndiaye. Xam nga Cheikh Bara ci kër Daaru Assane Ndiaye la bokk. Kële toog son partenaire di Cap mooy Khoureychi Thiam, l'international sénégalais basketteur. Moom it macha Allah xarit la lool ci Cheikh Bara Ndiaye borom gis.
Voilà, ñoom ñëpp en tout cas dañ leen di tàccuwaat bu baax a baax, di leen jaajëfal. Xëy na waxtu bi boobu kon dañuy dalal keneen ngir mu ñëw joxe ay kàddu, waaye nag dañ koy remercier bu baax, tàccu ko avant ñu koy jox kàddu gi, ndax c'est presque la cinquième fois wala bu ëpp ko bu nga xamee ne ay nit fii ci Walfadjri am nañuy jafe-jafe, mu woote sit-in wala manifestation wala même def point de presse. Te li muy def noonu ngeen di ko gis, li muy def ci suuf pour ñu libérer ces personnes là moo ko fuuf. Kon ñu tàcc ko, monsieur Cheikh Niass, nekk le PDG
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mani kii mooy suñu PDG, kii mooy suñu fierté. Tàccu leen ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Le PDG de groupe Walfadjri, Cheikh Ahmed Tidiane Niass, tàccu leen ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Jërëjëf.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax kàddu yi jib yëpp, di jiital si nuyoo bi kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di kontaan loolu ndaxte bi nu wootee, macha Allah, mbooloo bi takku na. Loolu day wane ne que Walfadjri mooy la voix du peuple, Walfadjri mooy la voix des sans voix. Tey nag benn sans voix lu ñuy xeexal, te sans voix boobu muy Cheikh Bara Ndiaye du sans voix bi nga xamante ne mënalul boppam wala amul fu muy waxee. Sans voix la ndaxte pexe état biñ ko jàppee, dañu ne woon dañuy bàyyi justice daf liggéeyam. Bi ko juge bi convoqué ba jox ko liberté provisoire, dañu gis ne que procureur de la République dafa opposé wu si loolu. Ñu ne lii nag état la, parce que procureur de la République patron mooy ministre de la justice, ministre de la justice patron mooy président de la République. Te loolu doyul, tey ñu ne dañuy def sitting si biti, si buntu Walfadjri lañ ko bëggoon def, waaye préfet bi ne risque de trouble à l'ordre public. Ma jàpp ne que ni état amee ay pouvoir, ñu ne l'exécutif, pouvoir législatif, pouvoir judiciaire, ni état amee ay privilèges, tey su leen neexee ñu arrêté circulation bi jàll, su leen neexee jël avion te duñu fay billet. Askanu Sénégal tamit noonu la amee ay droits fondamentaux nga xamante ne constitution moo la ko may. Te bu si njëkk tey mooy liberté de manifester, maanaam nga am lu la métti, nga génn fësal ko, wax ko ba ñëpp yëg ko. Loolu nag tey suñ ñëwee taxaw ne trouble à l'ordre public, man mii di juriste, loolu tey da ngay xam ne que mënoo ko sax définir. Maanaam saa yoo bëggee empêcher manifester, muy liberté fondamentale, da ngay bind loolu rek, benn kii de style la, bind risque de trouble à l'ordre public, bàyyi ko noonu. Donc loolu mooy suñu premier droit nga xamante ne tey xañ nañu ko. Deuxième droit bi ñu am tey askanu Sénégal mooy la liberté d'expression, wax lépp lu nekk ci yow. Te loolu constitution dafa la ne par la parole, par la plume et par l'image. Léegi nag ñu gis nag jamono yi nii, képp ku wax te li nga wax arrangé wul état, li ñu lay def mooy appel à l'insurrection. Te appel à l'insurrection tamit, nii risque de trouble à l'ordre public nekkee benn fourre-tout, noonu la appel à l'insurrection nekkee fourre-tout, ndaxte daanaka mënoo ko définir, mënoo ne lii mooy appel à l'insurrection, ndaxte amul benn nit bu responsable buy taxaw ne askan gi génn leen def leen insurrection, taal leen ay kii. Donc foofu tamit problème am na, ndaxte liberté d'expression liberté fondamentale la. Te Sidy Lamine Niass fan yii pour publicité sunu site bi, am na benn wax bu nu tegoon kaw bi nu téyee Mame Birame Wathie en 2016. Moo ngi wax ba ne pare na samedi ñu def marche vers le palais. Tey Sidy Lamine Niass su doon dund, wax jooju noonu tey mënoon nañ ko qualifier d'appel à l'insurrection, maanaam heure bii tey xëy na moo ngi Sébikotane wala pavillon spécial. Loolu tey pour wax leen lan? Pour wax leen tey le recul démocratique du Sénégal, ndaxte liberté d'expression tey sunu droit le plus cher la, sunu alal la ñun askanu Sénégal. Ñetteel bi mooy bi gannaaw bi mu waxee manifester, wax expression, mooy la liberté de choisir le candidat de son choix, liberté d'élire. Boobu tamit ñu gis ne que tey le principal, le chef de l'opposition, tey xañ nañ ko jant tey, muy Ousmane Sonko, tey nga xamante ne cristallisé na des millions d'espoir. Tey ñoo ngi koy bëgg empêcher en tout cas prochaine élection. Te ma jàpp ne que élection présidentielle, importance bi mu am daanaka mën nañ ko méngalee coupe du monde. Tey coupe du monde, sa équipe nationale su participé wul wala suñ ko teelee éliminé sax, di nga seetaan ba final. Ndax lan? Ndax Brésil. Ndax lan? Ndax Argentine. Ndax lan? Ndax Allemagne.
Mais tey soo nee damay def benn coupe du monde, waaye Ouzbékistan mooy joué wala Bangladesh wala Afghanistan, loolu moom gëwuma ne que de du bëri leen ko suivre. Tey nag ñu waxantee dëgg, Sonko tey mooy le Brésil des élections présidentielles. Donc participation tey droit la, participation tey lu normal la. Cheikh Bara Ndiaye nag mun naa ne dafa cristalliser loolu yëpp, muy liberté d'expression bi nu xañ, muy liberté de manifester, ba si liberté d'élire le candidat de notre choix. Cheikh Bara Ndiaye nag mun naa ne du rek chroniqueur si Walfadjri. Cheikh Bara Ndiaye démb la, tey soog a ñëw. Jamonoy Sidy Lamine Niass nekkoon un partenaire fidèle ba busum tey bi. Cheikh Bara Ndiaye, parce que bu leen fàtte ne que médecin la, day faj, donc dafa doon def publicité fii si Walfadjri, di dugal lu mu bon bon 2 à 3 millions weer bu dee bu ne. Maa ngi wax sous le contrôle du comptable, muy monsieur Faye. Chaque mois bu bisum tey dina fay loolu Walfadjri. Ba noppi chronique bi muy def si YouTube bi, lu mu bon bon dinañ am lu toll noonu, ndaxte audience bi mu am tey daanaka ay millions ngi nit ñoo koy suivre chaque semaine. Donc tey Cheikh Bara Ndiaye mun naa ne poumon Walfadjri la. Donc ñun ñii tey ñun ñooy les principales victimes. Walfadjri tey moo ñàkk. Ma jeexalee rek si benn point, ndaxte Cheikh Bara Ndiaye tamit nitu diine la, ndongol daara la, te daa am benn aaya Alxuraan nga xam ne umpul kenn, bu yomb bu ñëpp xam, muy inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Boobu nag su may tafsir, su ma jëlee tey mu bu Oustaz Adi wala Oustaz Assane, Yàlla foofu li muy wax mooy ku bëgg lu baax ma topp la si lu baax, ku bëgg lu bon ma seetaan la si lu bon. Xattaa boobu noonu mooy lépp. Képp ku bëgg lu baax, képp ku bëgg jàmm, képp ku bëgg naataange, Yàlla ne mun naa la topp si loolu, mais day fekk nga bëgg ko. Kon nag encore une fois ñoo ngi ñaan ñu libérer Cheikh Bara Ndiaye. Tey grève de la faim bi muy def, muy moom, muy Sonko, muy ñeneen, grève de la faim day wane ne ils sont innocents. Ndaxte man musuma dégg, musuma gis tey benn criminel, benn sàcckat, benn violeur bu nu téye bu ne day mu ne day def grève de la faim. Grève de la faim ak xiif lu mu méttee rek day fekk ne li la teg jàpp nga ne loolu c'est pas normal. Donc tey grève de la faim boobu noonu tey doon ne nañ ko libéré. Place am tey mooy mu nekk si biti, ñu évacuer ko, mu mun a faju, ñëwaat liggéeyam. Donc nañ libéré Cheikh Bara Ndiaye nu mu gën a gaawee. Suñ ko deful nag, Sidy Lamine Niass jox nañu ndigal moo ñu def marche vers le palais. Donc di leen continuer suñu combat, di leen ko continuer, ñu libéré Cheikh Bara Ndiaye nu mu gën a gaawee. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, di leen jaajëfal bu baax ñu ngi ñëw yëpp. Honorable député Guy Marius Sagna, jërëjëf, jërëjëf Mamadou Lamine Dianté, jërëjëf docteur Babacar Diop, jërëjëf Mouhamadou Mbodj, El Hadj Malick Ndiaye, jërëjëf, jërëjëf Soxna Aïda Mbodj. Di jaajëfal itam jigéen ñi Pastef ak sunu mbokki taskatu xibaar yi nga xam ne yëpp.